Dal leen ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. Képp ko doon gan ci page nag, fàtte di abonné, nga activer cloche bi, wax sa ci vidéo yi, parce que lu am solo la. Sama gars yi, dañuy ñëw si li nga xamante ni mooy jëmal ci procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi nga xamante ne doon nañ ko amal tey. Donc ak avocat Ousmane Sonko yi. Donc Ousmane Sonko pour l'instant nag nekk woon fi nga xamante ni moo di ca procès ba, mais daal li ñu mën a jàpp si li nga xamante ni moo di résultat procès bi moo ne carrément di nga koy renvoyé ba le 23 mai, maanaam mardi bii di ñëw, incha Allahu rabi. Donc nag mu nekk li nga xamante ni métti na avocat Ousmane Sonko yi bu baax a baax a baax, parce que avocat Ousmane Sonko yi taxawoon nañ ne carrément un mois lañ leen waroon may ñu mën a toog xalaataat bu baax a baax ni défendre seen client. Donc nag mu nekkoon li nga xamante ni métti na trop trop ci biir fi nga xamante ni moo di ca tribunal. Mais daal jàppale ni carrément avocat Ousmane Sonko yi mer nañ bu baax a baax a baax. Te ci noonu nag la maître Moussa Fall génn di dénoncé ci li nga xamante ni moo di li ñu teg Ousmane Sonko, mooy ne carrément dañoo bëgg a précipité li nga xamante ni moo di ay mbir, maanaam mbiram daal dañ ko bëgg gaawal ba nga xamante ni léegi ñoom duñu mën a am benn xalaat bi nga xamante ni dañ ko xalaat pour lu jëm si tontu wala ci défendre Ousmane Sonko. Donc si noonu nag la maître Moussa Fall di xam ne loolu leen daal carrément instant yi daal ñun daal ñu ngi si risque, parce que Ousmane Sonko dañ ko bëgg maanaam panti pamte rek, taf taf rek yóbbu ko fi nga xamante ni moo di ca kaso ba. Te loolu nag je pense que carrément du mën a nekk, parce que jeunesse bi ngi fi. Jaa ngeen jëf. Képp ku doon gan ci page nag, bu fàtte di abonné, nga activé cloche ci WhatsApp bi ci vidéo yi, parce que lu am solo la. Sama gars yi, jaa ngeen jëf.